Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dañu fas yéene tey waxtaaneek yéen tiit yu rëy yi nga xam ne nit ñi danañu ko tiit ëllëg yowmal xiyaam. Ñu fas yéene koo xamal jaam yi pour ñu mën ko bàyyi xel, ndax dañu wax ne xam fa dara dana tax nga am fa dara. Maanaa xam dara ci liy xew ëllëg ci diggante Yàlla ak jaamam yi muy réglé dana tax jaam bi lu jiitu muy génn àdduna mu mën a fagaru liggéey lu mu mën a amee dara ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala wax na ci Alquran ne: yaa ayuha nnaasu inna wacda Allahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu addunya wala yaxurrannakum billahi algaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yadcu xisbahu liyakunu min asxaabi saciir. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci Alquran ne: yéen nit ñi, maa ngi leen di yëgal ne sama rendez-vous maak yéen ëllëg lu dëggu la, te dëggu gu dul toxu la. Waay waay, bu leen àdduna wor ak rafetaayam, bu leen seytaane wor, ndax ku mën a wor la moom seytaane. Seytaane mii de daf doon jaamu boroomam ba jikki mu gis boppam ca jaamu ga. Yàlla xëy digal ko ne na sujootal Aadam, mu daldi lànk, Yàlla dàq ko, fas yéene koo dugal safara ëllëg. Seytaane ne: ëllëg duma dugg safara man dong, nit mi tax Yàlla dàq ma, wàccee ma, suufeel samay garaat, su ma nee dugg safara ëllëg moo may gunge. Looloo tax Yàlla ne: inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Ndax seytaane day mu ngay woo kuréelam, te moo di parteem ña ànd ak moom, mu ngi leen di woo. Lu tax? Li yakunu min ashaabi sair, pour ñu mën a bokk ci ñoñ safara. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee nit, daf ko wàccee ci kaw suuf, def ko fi mu di xalifaam, mu teral ko. Am na sax ñu wax ne nguur gi Yàlla defal doomu aadama, dugg safara rekk a koy yàq, ndax nit Yàlla daf ko terale war, ndax mu ngi war ndiggu baayam, moom la njëkk a war. Ba mu ca jógee mu war biiru ndeyam. Ba mu ca jógee, keroog ba mu juddoo daanuwul, Ni mbote mi daanoo jóge ci ndeyam, daanuwul ni fasu mool wi daanoo jóge ci ndeyam. Ndax fas su dee jur amul ku ko taawul doomam, doomam ji day daanu ci suuf taq rib. Xar mi ak bëy wi bu ñu dee jur amuñu lu leen taawul seeni doom, day daanu ci suuf taq rib. Waaye nit dey bu dee juddu du laal suuf, ay loxo yu sell ñoo koy taawu. Ba tey rek teraanga gi ko Yàlla defal ci wàllu war jógagu ci moom nit ki. Su ko defee loxo yooyoo koy sangu ba mu set, ñu tuur ko parfum, solol ko yére yu sell. Su demee ba loxo yi tàyyi ci gannaaw yi di ko boot, su demee ba dëgër, léeg-léeg mu bëgg a xotti distance yu sori, Yàlla indil ko mbaam mu di war waayam, mu dellu indil ko fas mu di war waayam, mu dellu indil ko gëléem mu di war waayam. Jamono di dox ba am na distance yoo xam ne mbaam ak fas ak gëléem bu ñu ko dee xotti dafa yàgg. Yàlla tàggat xelu nit, nit ci xaralaam ci la inventé lu ñuy tuddee oto, di ci dox ay soxlaam. Su bëggee tukki ci jéeri ji, mën naa war mbaam wala fas wala gëléem wala oto. Su dee ne dafa bëgg a tukki ci jaww ji, mën naa war avion mu di roppalaan. Su dee ne dafa bëgg a tukki ci géej gi, mën naa war bato wala gaal. Yii yëpp ay waruwaay la yoo xam ne Yàlla moo ko jagle doomu aadama bi. Moo tax rab yi amuñu ko, nit rekk a ko am. Nit ki su dee génn àdduna, wax nanu ne dañu koy yenu, waaye kenn du ko diri. Fas wi bu dee dañuy diri sànni ca sën, muus mi bu dee dañuy diri sànni ca sën ba. Waaye nit nag su génnee àdduna, dañu koy jël sang ko, sang ko, gëtt ko, te moo di tuur koy parfum, muur ko muuraay bu jekk, ay mbokkam yenu ko ci seeni mbagg, yóbbu ko jébbal ko boromam. Kon ba tey doomu aadama même bu génnee àdduna, Yàlla nga ko terale war. Doomu aadama bi bu sonnee ba war a tëdd noppalu, Yàlla wutal na ko teraanga bu mu mën a ware, te moo di lal bu muy tëdd. Nga ne nongu ci sa kaw lal, tëdd noppalu, nelaw nelaw yu féex. Loolu lépp teraanga la bu Yàlla defal doomu aadama bi. Waaye bu fekkee nit la koo xam ne àdduna rekk ko ñoroon, teraanga googu su duggee biir bàmmeel jeex na. Su génnee bàmmeel nag day torox ba faw, day tedd di ba faw. Su dee ni nit la ku gëmoon Yàlla, daan ko wéetal, daan ko topp, nangu ay ndigalam, di moytandiku ay tereem, kooku gannaaw bu génnee àdduna ba ñu denc ko ci bàmmeelam, bu Yàlla dee dekkal jaam yi, Yàlla prépareel na jaam yi ko gëm ay waruwaay yu rafet yoo xam ne ca la ñuy war dugg aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Mu mel ni kon mbokk yi, looloo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ak doomu aadama naan ko: yaa ayyuha al insaanu maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak. Yàlla nee na: yow doomu aadama bi, ana lan moo la trompé ba nga juboo dikook sa borom, Yàlla mi la bëgg ba teral la? Man de jaaxal na ma, man Yàlla, yow doomu aadama bi, lan moo la trompé ba gisuloo samay teraanga?
Mu mel ni kon su fekkonte ni nit ki su génnee àdduna jeex na, kenn dootu ko régler, kon dee noflaay lay nekk ci ñëpp. Wante nag ku génn àdduna ñu régler la loo fi nekkee woon. Moom la benn woykat wax ni: fa law anna ida mitna turikna la kaana almawtu raxata kulli xay, walakinna ida mitna bucitna wa nusalu baadahu an kulli shay. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li Ibnu Azib nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon nanu ànd ak moom doon gunge benn néew bu bokk ci wàllam Ansaar. Nee na bi ñu ñëwee ba agsi ci sëg yi ñu war koo denc, nee na lu jiitu ñu koy suul, nee na yonent bi mu ngi toog, saxaaba yi wër ko, ñu ngi ne tekk ba mel ni nee na ay picc nekk ci suñu bopp. Nee na ñépp ne tekk noppi. Nee na yonent bi mu ngi yor benn bant, nee na jël catu bant ba di ko dóor ci suuf si. Nee na sëgg ba jikki mu siggi, daldi wax ne: taawadu billahi min adabi alqabr, na ngeen muslu ci Yàlla mu musal leen ci mbugalu bàmmeel. Ibnu Adib nee na wax na ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Mu ne ndax doomu aadama bi bu demee ba dundam jeex mu war a génn àdduna, nee na dana am malaaka yu ñëw jóge ci kaw asamaan. Nee na malaaka yi njëkk a ñëw, kii day ñëw ne ko: man dey la Yàlla dénkoon sa wàllu dund, te wër naa magasin asamaan yeeg yu suuf yi, gisatuma fi wërsëg boo moom, kon foog naa ne sa dig dafa jege, kon nag baax na, jàmm ak jàmm, daal di tàggatoog moom dem. Am beneen malaaka bu ñëw ne ko: man ne la man dey man la Yàlla dénkoon sa wàllu ngelaw, li nga waroon a noyyi yépp man la ko Yàlla dénk, te wër naa goxi asamaan yeeg yu suuf, gisatuma fi oxygène boo mën a noyyi boo moom, kon foog naa ne sa digga jot, kon jàmm ak jàmm, maa ngi dem. Nee na beneen malaaka daal di ñëw ne ko: man dey man la Yàlla dénkoon sa wàllu naan, lépp lu di ndox moo waroon a jëfandikoo fii ci kaw suuf, man la ko Yàlla dénk, jox naa la ko nag di la ko jox ba léegi wër naa goxi asamaan yeeg yu suuf, gisatuma nag toq ndox boo xam ne yaa ko moom, ma foog ne kon sa waxtoo jot, jàmm ak jàmm, maa ngi dem. Nee na noonu su dee ni nit ku baax la, ku fi daan def lu baax, dana am ay malaaka yoo xam ne seen kanam yaa nga weex ba mel ni jant. Nee na ñu nga ànd ak càngaay yu rafet, nee na ak xeeti parfum yu xeeñ. Nee na bu ñu ñëwee danañu toog dànd néew bi, maanaam dànd aji feebar ji, lu tolloog nee na soriwaayu gis. Nee na bu ñu toogee nag ci la malakul mawt daal di ñëw, te moo di Azrail, mu di malaaka mi Yàlla dénk wàllu ruux yi. Bu ñëwee moom dafay daal di toog ci bopp aji feebar ji wala bopp aji dem ji. Nee na bu dee jël ruu gi, daf koy jël jël gu woyof, jël gu ànd ak yërmande ak ñeewante, daal di wax ruu gi ne ko: ayyatuha nafsu tayyiba, uxruji ila magfiratin min Allahi wa ridwan. Yow ruugu sell gi, yow ruugu baax gi, yow ruu gi daan jaamu sa boroom, génnal jëm ci sa yërmande boroom ak sa njëggalu boroom. Nee na bu boobaa ruu gi dana génn génn ko woyof, Sukuraat bu woyof boo xam ne boroom du ko yëg, day mel ni ndox mu ñu sol ci mbuus, ñu ubbi gémmiñu mbuus ga, na ndox ma di yole. Nee na na ruuga di génnee moo ko gën a woyof. Moom la borom bi subhanahu wa taala di wax ci suratu Nabiat, di giñ ci malaaka yooyu di rocci ruuwu jaam yu sell yooyu, mu ne: wan naashitaati nashta. Mu mel ni ruugi bu génnee, malaaka yi danañu ko taawu ci càngaay loolu jóge aljanna, tuur ko parfum yooyu jóge aljanna, daldi yéeg ak moom nag jëm ci asamaan yi. Mbooloo mu ñu romb, xeetu parfum bu neex ga mooy tax ñu xam ne ku baax génn na àdduna. Nee na ñu commencé di laaj naan: ma hada ruuxu tayib? Waaw, ruu gu baax gi, gu yiw gi génn àdduna ak xetam gu neex gi, kana? Nee na ñu neen leen diw la, doomu diw, daal di tudd tur wa gënoon a rafet, gën a neex ci tur yiñ ko daan wooye ci àdduna. Nee na ñu continuer ruux ga nag jëm ci asamaanu benneel. Su ñu ñëwee ubbi, nee na xet bu neex gay tax ñu xam ne ku baax la. Ñu ubbi bunti asamaan, su ko defee mu dugg ci asamaanu benneel. Malaaka yu baax ya fa nekk te jege seen boroom danañu gunge ruu gi mu bëtt asamaanu benneel, wéy ba ca asamaanu ñaareel. Su faagsee itam dana fëgg. Suñu fëggee, danañ ko ubbil. Malaaka yu baax ya fa nekk te jege seen boroom danañu ko gunge ba ci asamaanu ñetteel. Su yeggee ci asamaanu ñetteel, danañu ko ubbil. Malaaka yu baax ya fa nekk te jege seen boroom danañu ko gunge ba ci asamaanu ñeenteel. Noonu lay wéy ba ci asamaanu juróom-ñaar. Wax neen ni ci juróom-ñaareelu asamaan fa la aljanna nekk. Su ko defee, bu agsee ci asamaanu juróom-ñaar, borom bi subhanahu wa taala dana wax ne: uktubu kitaaba abdi fi illiyin. Waaw, inscrire leen sama jaam boobu ci ñi war a dugg aljana ji gën a kawe, te moo di aljana yi illiyin. Su ngeen ko inscrire ba noppi, na ngeen ko delloo ci suuf ca yaramam. Nee na buñ ko dellu see nag ci suuf ci yaramam, fekk na booba mbokkam yi suul nañu ko ba noppi. Wax nañu ne borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg néew bi bu génnee àdduna rek ñu denc ko. Summa amaatahu fa aqbarahu. Génn àdduna gi ak denc gi dafa war a jege yow, ndax bu dee ku baax la, bu demee ba ñu inscrire turam ci ñi war a dugg aljanna, ñu war a delloo si nag ruu gi ci yaram bi ci biir bàmmeelam te jotaguñu koo denc, ruu gi dafay daldi xaw a nekk ci xat-xat. Looloo tax ñu bëgg néew bi bu génnee àdduna rek ñu denc ko ca saasa. Su ko defee nag, ci lii Sayidna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ki suñu ko dencee ci bàmmeelam, nee na bu ñu ko suulee ba noppi, nee na bay dëddu di dem, moom néew bi dana dégg, nee na tànku ñi ko doon suul na seen dàll ya di dale, dana ko dégg, wante nag du am kàttanu wax ak ñoom. Nee na ci jamono boobu ci la ñaari malaaka di ñëw. Malaaka yooyu nag suñu ñëwee, wax neen ne ni jën di xottee ndox di féey, noonu la ñuy xottee suuf si di féey pour mën a fekk si néew bi ci biir bàmmeelam. Nee na bu ñu ñëwee ba ci bàmmeel bi, fekk delloo si neen ruu bi ci moom, nee na dañ koy daldi toogloo.
Mu daldi toog moom néew bi. Nee na su toogee, danañu ko laaj ay laaj. Dañu koy wax ni ko: man rabbuka? Kan moo di sa boroom? Nee na comme moom moomu ku baax la woon, ndax ubbil nañ ko juróom-ñaari asamaan, inscrire nañ ko ci illiyin. Léegi réponse am dafay daal di nekk tontu bu mucc ayib. Moo tax buñ ko waxee ni ko man rabbuka, kuy sa boroom, dana wax ne rabbi Allah, Yàlla day mooy sama boroom. Ñu ne ko maa diinu ko, lan moo doon sa diine? Mu ne diini yal islaam, sama diine moo di lislaam. Ñu ne ko loo xam ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne yónni woon nanu ko ci yéen, te moo di Muhammad? Mu ne huwa rasulullah, moom kat ndawal Yàlla la woon. Ñu ne ko lan moo la xamal ne moom ndawal Yàlla la? Mu ne qara'tu kitaab Allahi wa amantu bihi wa saddaqtuhu. Téere bi ko Yàlla joxoon mu di Alquran, ba ma ko jàngee ca laa gëm ne Yàllaa ko yónni, looloo tax ma dëggal ko. Nee na foofu nag dana am benn kàddu bu bawoo ci kaw asamaan ne sama jaam boobu de li mu wax dëgg la, kon nag ubbil leen bàmmeelam. Nee na ba muy seen barab yamu am ci aljanna, château yamu am ci aljanna, tool yamu am ci aljanna. Nee na ñu ubbil ko nag bunt bu yaatu bu wéy ba aljanna. Nee na xeetu àjjana di ko dikkal guddeeg bëccëg. Nee na xéewalu àjjana di ko dikkal guddeeg bëccëg. Ñu yaatal bàmmeelam lu tolloo soriwaayu gisam. Foofu nag dana am góor gu rafet gu ñëw sol yére yu rafet di xeeñ lu neex. Góor googu bu ñëwee fekk ko ci biir bàmmeel bi, daf koy wax naan ko: abshir billadi yasurruka, hada yawmuka alladi kunta tuad. Daf naan néew bi: bégal, ndax kat bis bi moo di bis bi la Yàlla doon dig, ñëw na nag, dee dëgg ngi ni taxaw na. Nee na mu ne ko: man anta? Fa wajhuka al wajhu yaji'u bil xayr. Yaay kan ak sa kanam gu rafet gi? Mu ne ko: ana amaluka saalix, man maa doon sa jëf bi yiw jëga doon jëf ci àdduna.
قلبي جنبي يحس بيا.
Mu mel ni su dee ne safaanu ku baax moo war a génne àdduna, toll ci sukuraat. Nee na malaaka yi ñëw, malaaka yi safara la ñuy nekk, ndax seeni kanam dafay ñàng. Nee na itam bu ñu agsee, nee na càngaay yi ñuy indi càngaay yu ñagas lañu. Nee na itam duñu ànd ak parfum. Suñu ñëwee, nee na bu ñuy xëcc ruu aji dem jooju nga xamante ni nekkewul woon lu baax ci àdduna, suñ ko dee xëcc, wax ne xëcc ga gën na metti 70 rab yoo xam ne dañu koy bës ci sa yaram ba mu dugg benn par benn, te ki koy def du ko yàkkamti. Kooku sukkuraatam day metti. Sukkuraat bu metti nag moom la Amr ibnul Aas bëggoon a xam lu jiitu muy génn àdduna. Daf ko daan mébét di ko wax ne aka neexoon ñi génn àdduna ma gisanteeg ñoom ba laaj leen nu sukuraat mel.
Yàlla dogal mu génn àdduna te jotul te am ku génn àdduna ku ko mën a wax ni sukuraat mel. Moom Amr ibnul Aas mu am doom ju baax ju ñuy wax Abdallah. Abdullah ibnu Amr ibnu Aas daal di tëdd bis, gént gis baayam, ne ko: "Baay, man dey daan naa la dégg lu jiitu ngay génn àdduna, nga daan jàmbat gis ku faatu koo xam ni dana la wax nu sukuraat mel. Tey nag gis naa la te faatu nga, ma bëgg nga wax ma ni sukuraat mel." Mu ne ko: "Doom, ni sukuraat mel dafa mel ni ku ñu daaneel juróom-ñaari asamaan ci sa kaw, nga fat ba sa nokki fi nga am fu ngelaw mën a jaar ci yow ci sa bakkan sewe na ni bën bënu pusa. Wala boog boo bëggee beneen misaal bu gën a yaatu boobu gën ko mat, sukuraat dafa mel ni picc mu ñu suqi ba mu set, ñu tàngal dëwlin ba mu sens, ñu dugal ko ca dëwlin ji, muy dund te Yàlla jëlul ruuxam te amatul donk yu mu naawe." Mu ne ko metti waayu dëwlin ju sens jooju sukuraat a ko raw. Wala boobu bu fekkee déggin boobu des na ci yow, dafa mel ni xar mu ñu siddi moo xamante ni dañ koo fees, dindi der ba teg fële, di ko jaarloo ci ay dëkk, muy riisu dëkk yay dem. Mu ne ko sukuraat gën naa metti noonu. Waaye sukuraat bi ñuy wax nag mooy sukuraatu ki gëmul Yàlla, noonu la sukuraatam di metti. Ñooñu la Borom bi subhanahu wa taala di wax ci suratu Naziaat, di giñ ci malaaka yi xëcc ruuwu yéeféer yi ak moykat yi xëcc gu metti. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: "Wannaziaati garqa." Mu mel ni kooku bu ñu jëlee ruwam, xeetu bàkkaar yi mu fi nekkee woon, nee na mooy ubale ci kaw asamaan. Loolooy tax ñu xam ni ki génn àdduna ku bon la. Su ko defee ñu naan: "Waaw, ruugu bon gi génn àdduna tey kana?" Ñu ne diw la, doomu diw. Su ko defee ñu rëbb ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla toroxal ko, ñaanal ko itam mbugalu safara. Wal iyaazu billah, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kooku su demee ba jub asamaanu benneel, su fëggee kenn du ko ubbi, ndax xetam gu naqari ak ruwam gu tilim. Loolu tax kenn du ko ubbil, ndax asamaan la fa nekk lépp a sell. Ñooñu la Borom bi subhanahu wa taala di wax ni: "Laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaai wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat." Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu kenn du leen ubbil asamaan, ñooñu duñu dugg aljanna mukk mbata gëléem duggee ci bën bënu pusa. Foog naa ne gëléem dugg ci bën bënu pusa, loolu lu jombe la. Mu mel ni kon kooku buñ ko dencee ba noppi, ba ay mbokkam dëddu, ñaari malaaka yooyu ñuy wax Munkir ak Nakiir, te ñu waxoon ko léegi, dañuñu ñëw toogloo ko. Suñu ko toogloo, dana am ay kaddu yu ñu koy laaj. Kaddu yi ñu koy laaj nag mooy kaddu ya ñu laajoon ku njëkk kooku ñu fi jaarale woon léegi. Danañu ko wax ne ko: "Man rabbuka?" Kan moo di sa boroom? Comme amul woon boroom bu mu doon jaamu, du mën a wax ni Yàllaay sama boroom. Looloo tax dafay daal di dër ci saasi naan: "Haa haa, laa adri, man kat li ngeen may laaj xaw ma ko." Ñu ne ko: "Maa diinu ko, lan moo doon sa diine ba nga nekkee àdduna?"
Mu daldi dëraat ci saasi ne haa haa laa adri, li ngeen may laaj xawma ci dara, ndax booba melokaanu malaaka yi ñoo ñàng, ñu ngi ko tiim ak seeni bolde ak seen kanam yu ñàng. Nee na ñu daldi koy laajaat ne ko: ma hada arrajul alladi yubaatu fiikum? Ku baax ki ñu yebaloon ci yéen mu di Seydina Muhammad, ndax xam nga ko? Mu delluwaat ne haa haa laa adri, xawma li ngeen may laaj, xawma ci dara. Nee na foofu nag dana am kàddu gu bawoo ci kaw asamaan ne jaam boobu de mooykat la, ku bon la, ku doon weddi bis bii la. Kon nag ubbi leen digganteem ak safara, su ko defee tàngooru safara di ko fekk si ci bàmmeelam ba keroog ñuy dekkal jaam yi. Su ko defee ñu naj bàmmeel ba ba ay faaram róofalu. Foofu nag dana am góor gu ñaaw kanam, gu tilimi yére te xotteeku la, góor gu naqari ay xet mooy ñëw ne ko: abshir billadi yasuuka, hada yawmuka alladi kunta tuad. Ni ko bégal ci bis bi nga xam ne bisu naqar la ci yow, bisu gaaf la ci yow, bis bi nga xam ne daan nañ la ko wax nga koy weddi. Su ko defee mu ne góor googu: man anta, yaay kan ak sa kanam gu ñaaw gi ak sa ay wu bari? Mu ne ko: maa di sa jëf ju bon ja nga nekkee woon ci àdduna, tey maa ñëw pour fas yéene laa wétli ci sa bàmmeel ba keroog ñuy dekkal jaam yi. Mu mel ni kon ku baax kële mu ngi ci barsaxam, ku bon kële itam mu ngi ci barsaxam. Kon ku génn àdduna, boo dee ku baax, am na fu ñu lay yóbbu. Loolu barsax lañ koy tuddee, fa ngay toog di xaar ba Yàlla dekkal jaam yi, ñu soog a dajaloo ñun ñépp jëm ci bisu rekle ba. Barsax nag am na ay melokaan, ndax am na ñoo xam ne seen barsax teraanga rek lañu fa am ak noflaay. Am na ñoo xam ne seen barsax mbugal rek leen fa am ak coono. Jëlee leen ci saxaabi bu mag bu ñuy wax Ibnu Jundub, yal na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na lu bari lu ñu daan wax ne ku gént ci yéen na ko nett li ñu dégg. Nee na ba benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal benn guddi, nee na am na ñaar ñu ko dikkal, nee na daal di ànd ak moom. Nee na mu ngi ànd ak ñaar ñooñu ci gént. Nee na bi ñu ñëwee romb nañu benn waay bu tëdd, am ku ko tiim yor xeer wu rëy di ko dóor ca bopp ba. Nee na su ko dóoree ca bopp ba, bopp ba dafay daldi xar, xeer wa bërëw. Nee na mu topp xeer wi, topp xeer wi, nee na ba fa xeer wa taxaw mu jël ko, dellusiwaat ci bopp waa jooju tëdd, mu dóoraat ci xeer wi. Nee na te saa bu dóoree xeer wi ci bopp bi, bopp bi xar. Nee na su jëlee xeer wi ba tiimaat bopp bi, bopp bi defaru. Nee na mu dóoraat ko, bopp bi xar. Nee na ba mu gisee loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: subhanallah, ma haadaani, tudd naa sellu borom bi. Waaw, ñaar ñi ñena, kii tëdd ñu koy dóor xeer ak kii koy dóor xeer kana? Nee na ñaar ñooñu ma àndal ne ma wéyal. Nee na ma daldi wéy ànd ak ñoom. Nee na ñu continué waat ba yegsi ci benn waay boo xam ne mu ngi jaaxaan, jël ndongam teg ci suuf. Nee na am ku ko tiim koo xam ne mu ngi yor weñ. Nee na weñ googu mu yor nag espèce su xeej la, mu ngi koy jam ci kanam gi. Nee na muy bëtt ba ca ndonga, mu ngi koy jam ci paxu bakkan yi, di ko xotti ba ca ndonga, di ko jam ci bët yi, di ko xotti ba ca ndonga. Nee na te bu xotti koo rek, nee na ba ñu foog ni dootul baaxati.
Nee na mu daal di baaxaat, mu jëlaat weñ gi jamaat ci. Nee na ma daal di tuddaat Yàlla ne subhanallah, ñaar ñii, kii yor weñ gi ak kii ñuy jam kana? Nee na ñaar ñi ma àndal ni ma continuer. Nee na ma continuer ànd ak ñoom. Nee na bi ñu ñëwee, gis nañu benn puur. Nee na fuur boobu ñu gis nag, nee na dégg naa fa ay baat, dégg fa ay coow. Nee na bi ñu agsee ba ci fuur bi, nee na ñu sëpp xool, fekk nañ fa jigéen ñu bari ak góor ñu bari ñoo xamante ni solu ñu yëre. Am na nag tàkk-tàkk boo xamante ni moo leen di dikkal. Tàkk-tàkk loolu su tàkkee ba agsi ci ñoom, da ngay dégg ñu yuuxu ca kaw, daldi coow, daldi saleeru, ñii di wonk. Nee na loolu jaaxal ma, ndax metit woowu, fuur bu tàng boobu ak seen rafle googu ñu nekkee ci biir puur ba ak mbugal mu metti moomu. Nee na ma daal di wax sama ñaari gaay yi ne leen: ma haulaai? Waaw, ñii ñan lanu? Ñu ne ma wéyal. Nee na ma daal di wéy ba agsi ci benn dex. Nee na dex googu, nee na dex gu xonq la, waaye ba ma ko setantalee gis naa ne deret la. Nee na fekk naa fa benn waay buy féey. Nee na su féeyee ba ci tefesu géej gi, tefesu dex gi, am na fa benn waay boo xam ne mu ngi dajale ay xeer yu rëy. Nee na waa jooju di féey ci dexu deret gi, su féeyee ba ci tefes gi, ki nekk ci tefes gi tey dajale xeer yi, dana ubbi gémmiñu waa ji ba mu ubbeeku, mu nokkas ci xeer yi, bàyyiwaat ko mu dem. Nee na ma daal di tuddaat Yàlla ne subhanallah, waaw, kii di féey ak kii koy saxal xeer yi ñan lanu? Nee na ñu ne ma continuer. Nee na ma xam ne comme dama ànd ak ñaar te xaw ma leen, te fi ma jëm xaw ma ko. Nee na ma daal di continuer wéye ndigal. Nee na ñu ñëw ba gis benn waay joo xam ne kanam gaa nga ñàng ba kenn mënu koo xool. Nee na mu nga tiim safara su rëy ak matt yu rëy di ko xam. Nee na ma daal di wax ne waaw, kii tiim safara wi di ko xam ba kanam? Nee na ñu daal di may waxaat ne ma wéyal. Nee na ma continuer ak ñoom ba yegsi ci benn jardin bu nëtëx, gàncax gaa nga sëq, fleur yaa nga rafet, meññant yaa ngi bari. Nee na ma fekk fa góor gu njool te rafet. Nee na xawumaa gis bopp ba sax ndax njoolaay ba. Nee na am na ay xale nag yu rafet yu nekk ci wetam. Nee na ma wax ñaar ñi ma àndal ne leen: waaw, ma hada wa ma haula? Góor gu rafet gi kana? Xale yi nekk moom wër ko ñana? Nee na ñu ne ma continuer. Nee na ma daal di continuer. Nee na bi ñu continuer, nee na ñëw nañ ba ci benn toolu jardin bu yaatu te rafet te rëy. Nee na musumaa gis tool bu rëyee noonu te rafete noonu. Nee na bi ma ñëwee, ñu ne ma yéegal, ma daal di yéeg. Nee na ñu yegsi ci benn dëkk boo xam ne, nee na ciment amu fa. Nee na tabax yépp tabaxu wurus la ak xaalis. Nee na bi ma ñëwee ba ci buntu dëkk bi, nee na fëgg naa, ñu ubbil ñu. Nee na bi ñu duggee, fekk nañu fa, nee na ay góor yoo xamante ni, nee na dañu am ñaari melokaan. Melo bii dafa rafet lool, melokaan bi ñaaw lool. Nee na ñaar ñooñu ma àndal ne leen: yéen góor ñi nga xam ne dangeen a yor ñaari melokaan, melokaan bu rafet ak melokaan bu ñaaw, dugg leen ca dex gële. Nee na ba ñu duggee ca dex ga, ba ñu génnee, melokaan wu ñaaw wa dafa dem, melokaan wu rafet wa rek des fa. Nee na seen kanam ya weex tal. Nee na ñu daldi rafet nag. Nee na rafetaay bu jéggi dayoo. Nee na ñu daldi may wax ne ma: haadihi jannatu adn wa haadaka manziluk. Ñu ne ma fii nga nekk moo di aljanna, moo di jannatu adn.
Sa kër a nga nële. Nee na ma daldi xool ci kaw kër ga. Nee na kër gaa nga rafet ba nee na mel ni neige, maanaam mel ni niir yu weex tàll ci rafetaay. Nee na man ma ñaanal ñaar ñooñu barke, ne leen baarakallahu fiikuma, bàyyi leen ma nag léegi ma dugg sama kër, comme agsi naa aljanna. Ñu ne ma duggaguloo fi léegi nag, wante danga fi duggi. Nee na loolu ma gis ci guddi googu, nee na kéemtaan bu rëy la. Nee na wante laaj naa leen ne leen: waaw, yéen ñaar ñi, du ngeen ma wax barab yi ma romb yépp ak ya ma fa gis? Ñu ne ko ah kay, danañu la ko wax lu jiitu ñuy tàqalikoo ak yow. Ñu ne ko waa ji nga njëkk gis ñu tiim ko di toj bopp bi, kooku moo di ki jàng alquran ba mën ko te du nafar mukk, lu dul ne mën na alquran bi waaye du ko jàng mukk. Mooy ki nga xamante ni itam léeg-léeg day nelawaale julli gee. Waaw, day nelawaale julli gee, te alxuraan ji ko Yàlla mën loo itam du ko jàng. Kooku su génnee àdduna, loolu moo di nekk mbugalam ci barsaxam. Mu ne ko waa ji nga xamante ni nag romb nañu ko, am ku ko tiim, jël weñ di bëtt bët yi, di xotti bakkan yi ba ca ndong. Mu ne ko kooku moo di fenkat bi nga xamante ni bu fenee rek fenam daal di warum réew. Mooy kiy fen di yàq diggante yi, mooy kiy rambaaj ci diggante nit ñi. Kooku su génnee àdduna, noonu lañu koy mbugalee ci barsaxam. Mu ne ko góor ñi nga gisoon ak jigéen ñi, ñu summi leen ba ñu def yaramu neen, ñu dugal leen ci puur boobu di leen fa lakk, moo di njaalokat yu góor yi ak njaalokat yu jigéen yi. Mu ne ko waa jooju nga xamante ni gis nga ko ci dexu deret bi muy féey, te bu agsee ci tefes gi am kum fay fekk, kooku di ko sexal ay doj, kooku moo di lekkkatu riba. Su génnee àdduna, noonu leen koy mbugalee ci barsaxam. Mu ne ko waa jooju ñu romb woon te kanam ga ñàng lool, mu tiim safara di ko xam, kooku moo di gardien safara, moo di xaadinu jahannam, moo di Malik. Mu ne ko góor gu njool gi ñu romb woon, mu nekk ca jardin ba te xale yu ndaw yi wër ko, kooku moo di Sayyiduna Ibrahim. Xale yi génnoon àdduna te jotuñu majeur, ñooñu la suñu maam Ibrahima nekkal foofu ci aljanna, moom nga gis noonu. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa tiim benn pàkk bu rëy, ne ak a neexoon Yàlla di ma jox ay doom ñuy faatu lu njëkk ñuy majeur, ma leen fii suul ba pàkk bi fees, ndax xale yooyu de ëllëg yowmal xiyaam ñooy ràmm seeni wayjur, lu seeni bàkkaar bari bari bari, ñoo leen di ràmm dugal leen aljanna. Moo tax xale yooyu nekk ak maam Ibrahima ca aljanna la ñu nekk. Mu ne ko ñooñu nga xam ne romb woon nga leen, seen genn wàll rafet lool, seen geneen wàll ñaaw lool, moo di ña nga xamante ni dañu jaxase woon jëf ju baax ak jëf ju ñaaw. Maanaam daan leen topp Yàlla, wante daan nañ ko moy. Ñooñu nag la Yàlla jéggal seeni bàkkaar. Jéggalu Yàlla mooy sàmmandaay dex gi ñu duggoon. Ñooñu bu leen Yàlla jéggalee seeni bàkkaar, dafay dal di set, ñu dal di set wicc, dugg aljanna. Loolu moo di li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko saxaaba yi ci li nga xamante ni dana xew ci dundu barsax. Mu mel ni barsax dund la boo xamante ni dund bu ku ne war a bàyyi xel la, moo di fa ruuya di xaarante pour mën a wuy ji seen borom. Maanaam fa ruuya di xaarante, tabarakallahu, pour mën a xaar bis pénc. Su ko defee foofu nag wax nañ ne képp ku fa am wayjur, te wayjur wa nekk wayjur wu baax.
Mu bàyyi la nga di njaboot nekk ci àdduna. Su fekkente ni lu baax nga fi nekkee, danañ ko wax. Su fekkente ni lu bon nga fi nekkee, danañ ko wax. Moo tax yonent bi wax ne bu leen lor seeni néew, ndax ñu ngi ci seeni biiri bàmmeel. Lu ngeen fi nekkee ci lu bon danañ ko xam, lu ngeen fi nekkee ci lu baax danañu ko xam. Kon dundu barzax boobu ci leen yemagum ci premier cassette bi nga xam ne génn na di wax ci mbiru yowmal xiyaam. Incha Allah du yàgg ñu génneewaat ñaareelu cassette bi. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen tabarakallahu xarit vie. Kon ñu yemale foofu waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.